Liquide vite fait, l'encens volcan Johnny Johnny, la bague magique, le t-shirt Moulé et Thierno Moulé Sow, khalife général des djinns, vous offre votre sketch Ramadan Moulé.
Thierno Moulay Sow, voici une très bonne nouvelle. De quoi s'agit-il? Il s'agit d'une bague magique. Une bague magique qui est amenée par le khalife général des djinns, Thierno Moulay Sow, qui ne cesse d'impressionner les Sénégalais. Donc une bague magique qui vous permettra d'avoir de l'argent. Dès que vous avez des problèmes d'argent, vous avez des problèmes de boulot, si vous avez cette bague magique, vous serez tiré d'affaire. Si vous voulez l'avoir, vous pouvez l'avoir sur commande. On va écrire votre nom et le nom de votre maman. Dès que vous voulez l'avoir, vous pouvez nous appeler sur le 78 580 46 46, 78 580 46 46. Venez vite, le stock est limité.
Ca dëgg-dëgg war naa ñoo gisee goney Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye léegi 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 léegi.
Jeeg boo xam ne tubaarikàlla macha Allah, fan yii lu mu toog ñu yàqal ko xarit ba cee sonn dem ci jeetaay. Léegi nag xam nga lan lay mën a def? Jeeg bi ci kër gi su mënee day togg lu neex, togg lu baax, nit ñi di lekk ba suur. Bu ko mënulee rek ñoo xam ne ki nga xam ne mooy suñu càmmiñ mu takk ñaare.
Te lewu ko de ak mën a togg, waaye ak
Saa saa yooyu wax loolu muy wëy, waaye fekkee dafa bëgg ñu toggal ko nag, ñun nag tubaarikàlla macha Allah nag, ñun tamit ay jëkkëram lañ ci ko toggal muy lekk. Man nag tubaarikàlla macha Allah, samay wey yu ay ongul bu mu gudd ñoo toog ci biir kër gi, toggal ma kenn, yàqal ma kenn, yàq
Maaleykum salaam. Waa lu xew?
Yow bu amee jàmm sama yoon nekk boo ñëw nga def ma.
Waa yéen ba jàmm la.
Kër gi la ñuy defaraat rek, ñu war a ñëw. Accident accident sama kër.
Sama moo tax arrêté.
Eh. Yow mënoo ma dimbale ay weñ da nga ñëw.
Weñi.
Nañ def. Dama leen ko fàtte wax rek. Dama leen fàtte woon damay war a soxla fii ay bal rek après.
Ban chaise laay toog?
Kër gi laa am ay defaraat damay defaraat.
Waaw, kii li muy lii rek di jafi jafi.
Yow dégg nga yéen sa place sa toog.
Di ko borom nag baax.
Baax na.
Ah, bu sama tànkee suñu fees lañu fees.
Yow def kii xanaa da nga fàtte kii sa xarit la.
Bu ñu ko waxaat man bu ñu ko waxaat sa sac bu ko tee génn kanam. Yow sama dandali pap yëpp nga jox ko.
Fan laay toog?
Yow looy mën a gaz bu ndaw.
Lu mu tey naa toog fii booy toog nu mbe.
Waaye tante ñuule bi naa gis de.
Ah baax na.
Yaay Sama tante ñuule bi.
Yéen ñaar ay xarit ngeen.
Tante ñuule.
Wiri wiri caari ndax mënoon ngeen taari ba pare.
Ah, Yàlla mën a àtte.
Wuy ma. Ñun ay wax indi wuñu
Wala nga fii toog nii ba ci kanam ak kër gi nii.
Waaw.
Suñu kër gi.
Waaw.
Suñu ëttu maam bi. Tubaarikàlla macha Allah. Yéen ñi demoon tabaxi. Yéen a ñëwaat. Seen kër baay bi nekk nii macha Allah, yéen ñi nga xam ne 20 at bu mu tëyee yéen a ko bàyyi woon. Dem jënd sa kër tabax ko te yéen a ñëwoon dellusiwaat. Ah, loolu war naa
Wax yu ñaaw yooyu ñaaw mooy lan? Ñun dañ fay ñëw rek pour defar suñ kër ga ak toiture mooy wàcc. Loo ci waxante ay kër tabax ay kër yëpp dañ bàyyi wax wax ñaaw.
Ñu daal ba nga xamee ne fi nga war a mujjee fa nga war a njëkkee ba pare.
Ay baba kuma daal dafa dem gis nga ba pare.
Waaleykum salaam. Waaw ak yow. Dégg naa leen.
Yaa ngi Waaw ñëw naa waaw alhamdulilah.
Ça va. Ça va.
Madame.
Naka ko
Ça va.
Ça va madame Ndiaye
Ça va.
Nee na
waaye kon da nga xamoon dañuy ñëw.
Wax dëgg fa Yàlla man maa leen ko fàttee wax ndax sëñ Moustapha mi woo na ma téléphone barki démb. Ngeen baal ma àq nag, xam naa ni wax dëgg Yàlla waroon naa ci waxtaan ak yéen, waaye bi ma woowee xamal na ma ni ah wax dëgg Yàlla day dellu si waat ci kër gi.
Dellu si waat fan?
Ci kër gi.
Yow kon da nga ko yëg te waxoo ko.
Waaw, xam nga moom ginnaaw sama rakk la ñu bokk mu nekk ci kër ga nekk am ay jafe-jafe, ah wiiri wiiri jaari ndaari.
Waaw, waaye bu gaar yi neexoon wiiri lu am. Yow lii naka la mën a amee ma bokk ak yow benn nit di fànn ndox yow benn néeg ñii seen arrivé ci kër gi man du ma ko yëg. Waa xanaa man aw ma cër ci kër gi.
Juum rek.
Waa kër gi dafa xat, kenn dafay xajul kër gi amul dara. Fu nekk fu nekk.
Waaw, waaw, dëgg dëgg mën na fa xat moom wóor na
Amul solo. Ñun moom xëccoowuñu fi la ñuy fanaan, xëccoowuñu fi la ñuy fanaan. Yàlla moo ñu teg ay nekk ñeeg ay situation.
Nattu.
Dina ñëw toog ci kër gi ak lu mu xat-xat ñu demee ko ba situation yi pare. Loolu rek la.
Kon fii la ñuy woore.
Incha Allah fi la ñuy woore.
Xam nga
fi la ñuy woore.
Man fi ñuy fanaan laa bëgg xam, fi ñuy fanaan, fi ñuy fanaan.
Koor gu nekk Ami Collé, koor gu nekk ak ku nekk.
Ami Collé, fi ñu fanaan baax na. Ami Collé, nga mel ni.
Moom ren jii ay nattu la nar a ndogoo. Nattu nag weesuwul ñu nangu sa kër, saisir ko, saisir say bagage.
Dégg nga papa, da ngaa nekk.
Ma ne la.
Bu ma ko déggaatee dinaa
Yaa ngi dégg?
Waaye nag dañ koy
Noonu daal la fa demee. Te moom suñu mbokk la, duñ ko beddi mu nekk ci mbedd mi wala mu nekk feneen. Fii la mën a ñëw ci kër gi. Waaye sëñ Moustapha nag, li ma la waxoon ci téléphone Kër gi wax dëgg Yàlla xat na xat boo xam ne néeg des.
Dëgg la, jërëjëf. Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, gis nga ñu ngi nii dañoo nekk sànc.
Baax na.
Waaw, ba pare.
Baax na.
Xam naa ne ci saal bi ngay mujj dem rek.
Mais loolu doo tax.
Amul problème.
Yaa Waaw, yow.
Na la matt. Yaa ngi amee
Yow yaa gis
Dañu Clémentine naan jaar.
Yaa gis.
Yow Clémentine naan jaar, ana jaar.
Wax nga kii situation salle bi, salle bi ay
Salle bi moom am na ay dina xaj ci kanam. Salle bi moom Yooyu am na.
ay kañaa nga fa.
Dëgg xam man boo ma yàqal nga yàqal ma fan see lan la. Yow sa kër yaay fee, sa yaay day defar la di jaay ay weñ rek ngeen di lekk. Merde.
Waaye yéen.
Li ci kanam daa rawuli ba ndax kii wax dëgg fa Yàlla nii mu jógtee moom ak kër gi àndul, kër gi këru famille. Yaa ngi dégg, famille fi daje. Jóob a ngi fi, Njaay Jóob yu baaj rakk yu baaj ñëpp a ngi fi, Jaw a ngi fi, ñëpp a ngi Waaw, da ngay mën a ànd ak dal rek nga toog nekk ànd ak ñun ci kër gi.
Li ma koy wax.
Mënoo ko nag, la porte est grandement ouverte.
Li mën a nekk day toog rek. Ndax kër gi ñun ñooy ay jëkkër te ñoo fi nekkoon. Oto dem nag, oto posté. Te tubaarikàlla macha Allah, fekk sa jeeg. Ci biir kër gi muy jeeg bu baax.
Waaye yow mii.
Jeeg bu ñu nangul, jeeg bu mën a toog, mën a raxas di def ba baax, di toppatoo ay ñi nga xam ne ñooy ay.
Yow yaay njëkkale, ah.
Waaw.
Yow yaay njëkkale toog ci kër gi.
Waaw.
Yow bi may takk ba léegi fi laa la fekkoon maa kenn.
Waaw, ba tey, ba tey. Ma ne ko ba tey, waaye kër gi fii ñoo aar ñoo geer, waaye yéen a def, waaye yéen a ñu war a fekk.
Xam nga kër gu nekk ak la cay cosaan.
Waaw.
Waaw. Ñu ci bari dañuy am 40 at wala 50 at doog a am borom.
Muy
Ñun suñu famille moo demee noonu.
Toog jërëguñu, waaye jeeg bu ay gaa. Jeeg boo xam ne tubaarikàlla macha Allah. Yow la sa jëkkër takkoon doon milliardaire, tubaarikàlla macha Allah. Mujjee fii war nga xoolaat.
Ci waaye bu ngeen def di ëmbalee sax.
Bu ñu yëmbal.
Waaye yow lañuy def suñu bagage.
Waaw, léegi xam nga lan laa bëgg, ñu damaa bëgg koor gi nga xam ne moom la ñuy dugg.
Manque d'éducation.
Ah, koor gi nga xam ne moom lañ dugg tey.
Waaw.
Ngeen ñëw ñëpp ñibbi si ci kër gi, damaa bëgg ñu woor ko ci jàmm ak salaam, kër gi am jàmm. Yaa ngi dégg, yow mii Ndumbe, ñi nga fekkee fii sa morom muy Ami Collé ak sa njëkk yi ngeen nekk benn.
Waaw.
Te xam ni kër gi maama ko sancoon.
Loolu moo am solo.
Maam mi ko sancoon am na lu mu fi ba. Loolu mu fi ba nag laa bëgg ñëpp respecté ko.
Waaw.
Te ñu xam ni kër gi këru maam la. Bu leen ma yëgal nag.
Waaw kay.
Bu leen ma yëgal.
Waaw.
Damaa bëgg ngeen ànd ak dal te ngeen xam ni kër gi këru maam la. Coow li nag bëgguma ko fi. Waaw. Voilà, voilà, voilà.
Jàppale leen bagage.
Ayca, dugal leen bagage.
Yaa ma tëj, yaa ma tëj.
Ah.
Ca saal ba rek, ca saal ba, ca saal ba, ca saal ba, bagage ca saal ba.
Yóbbu leen.
Kaña yeeg jinax yeeg yëpp.
Yóbbu leen, yóbbu leen.
Ayca, xoolal mi dem leen.
Yóbbu leen.
Roño roño dem, roño roño ñëw.
Kañ sa bagage yaay.
Kan?
Sa yaay ay bagage kaay yóbbu.
Dugal leen sa bagage nday
Yóbbu ma waxtaan ak jeeg bi.
Yaay yóbbu, yaay yóbbu.
Sa morom nekk ko yow yaa yoroo bàjjen fi nekk. Amu leen benn éducation.
Ndaa bi ñu war a naanee ci kër gi mu ngi nii, ñun ñëpp ci la ñuy naan, maama ko fi bawoon ba tey mu ngi fi.
Dafa ëmbal leen.
Waaw.
Ak feebar bëri bi nga teg lii dëkk sa botu daa ko su bi naan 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 ñuy naan.
Ñun daal yi moo ñuy faj.
Man duma naan ci lii de.
Ci maam lañ ko doon de.
Sa koor ren barke sëñ Fallu ci laa nar a xaru. Ndax man li ma gis ci kër gi. Yow ren yow ñaari fanu koor nga ni ñeme yegg sax say bagage. Ñu ne jojo ngay taamu fooy naan foo dul naan. Barke sëñ Tuubaa fi laa koy tuur bu mu tëj. Kii du ma ko may.
Dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Ca dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee. Chez le Khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns.
Seen liquide vite fait, cuuraay volcan joni joni, bague magique, t-shirt Moulé ak Thierno Moule Sow ñoo leen doon may Seen sketch Ramadan Moulé.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateur yu TMS TV, ñu ngi amati mbégte di leen ziar ci télé bi nga xam ni mooy feeñal lépp lu nëbbu làmboog njëriñ. Moom ngeen di gis, ñu leen koy filmeel, di leen ko waneel en direct di vite fait. Nit ñi ñu ngi ciy gis seen bopp, moo xam Sénégal fépp ci àdduna. Vite fait, defe naa ni saa su ne ñu ne leen képp ku am jafe-jafe ci sa wàllum liggéey, képp ku am bëgg a tukki am jafe-jafe ci wàllum visa, képp ku nekk Sénégal wala nga nekk foo mën a nekk ci bitim réew, nga am jafe-jafe aussi ci sa liggéey mu kale, vite fait bi moo ci man dara. Te vite fait bi nag amul fenn foo ko mën a amee lu dul kër Alaaji Thierno Moule Sow. Keneen ku ñëw ne feneen di leen jéem a woon lu mel ni, jàpp leen ni da leen di nax.